Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fépp fu waay mën a nekk. Rendez-vous baa ngi noonu, altine bu jot ngeen jàkkaarloo ko man ak sama invité ci seen émission Diaspora, nga xam ne nag Groupe Futurs Médias da koo taxawal ngir ngeen waxtaan, jokkoo, ngir nag waxtaane ay ponk yu am solo yu jëm ci wàllu doomu sénégalais yi nga xam ne ëpp nañu ay millions, tasaaroo ci àdduna bi fépp. Ñi ngi nuyu nag ñi nekk ci sous-région bi, ñi ngi nuyu tam ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, di nuyu nag particulièrement ñi nga xam ne tamit ñoo nekk Amérique, ndax ñoom ñëpp ay doomu réew mi lañu. Dañoo daw dem uti loo xam ne dañ koy am ngir dellusiwaat seen réew. Comme ni ma koy waxee à chaque fois, nee naa leen ni woykat ba waxee rek, dem mooy tukki, mooy dem mooy tukki, waaye fulla mooy ñibbisi, jom mooy tukki, waaye fulla mooy ñibbisi. Mu nekk loo xam ne foog naa ne sénégalais yu bëri ancré nañ ko seen bopp, te ñi ci bëri genn wàll gi ñibbisi la ñu gën a bëgg, waaye loolu yëpp dafa am ay loo xam ne dañ koy teg ngir mu mën a nekk. Ci loolu nag, à chaque fois bu ñuy waxtaan tey, dañuy jéem a yóbbu émission bi beneen level, ndax bu ñuy waxtaan chaque fois dañu naan jafe-jafe yi sénégalais yi di am, jafe-jafe yi immigré yi di dund, ñi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur. Dañuy équilibré nag li nga xam ne mooy information bi, ndax tey jii dañ leen di indil koo xam ne tubaarkàlla macha Allah, moom satisfaction la ci Sénégal, fierté la ci Sénégal, ndax depuis 23 ans mi ngi Amérique di liggéey, di daan doole ba am raaya. Ndax doomu Sénégal bu nekkee fenn ba am raaya réew mi yóbbu ko fa, andi ko, mu nekk loo xam ne lu mag la. Ñun ñëpp dañuy kontaan bég ba moo tax tey jii damay am mbégte di dalal ki nga xam ne moom moo di Fatou Bintou Ndiaye Wilson, di suñu invité tey. Mu gañe nag raaya bu rëy, indi ko fii ci Sénégal ci domaine bi nga xam ne ci la nekk. Dama koy bàyyi mu nuyoonteeg waa Sénégal yi nga xam ne ñooy seetaan, ba pare ñu gën a dugg xuus ci waxtaan wi. Bu leen fàtte nag, ci kanam tuuti mën ngeen a dugg ci numéro yi, waaye laataa loolu damay nuyoonteeg Fatou, bàyyi ko mu nuyoonteeg àdduna bi nga xam ne ñoo koy seetaan ci biir Diaspora. Fatou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Kebs. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di nuyu waa Sénégal yëpp. Di nuyu waa Sénégal yëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu aussi waa États-Unis, di nuyu waa bitim réew rek, képp ku génn di immigré rek, maa ngi lay nuyu. Di la nuyu bu baax.
Ñun itam ñu ngi lay nuyu, di kontaan ci di la dalal fii, sa dal bu njëkk ci li nga xam ne moom moo di TFM. Sañse bi rafet lool, nga ñëw wisi sénégalaise montagne la boo ko gisee nii, waaye dañuy ñëwaat ci histoire Fatou, ndax tey jii dafa gagné loo xam ne lu am solo la, ndax moom ci li muy yëngu sax dama ciy ñëw tuuti ci kanam pour ñu mun ko wax, ndax chef la.
Waaw.
Chef cook ci wàllu togg, maanaam dafa gagné lu rëy loo xam ne maanaam 510 800 personnes la woon. Moom dong ñu ràññee ko ci. Est-ce que mën nga ñëwaat ci élection boobu laataa ñuy seetaan image yi, nga wax sénégalais yi lay seetaan lan mooy sa liggéey ci Amérique depuis 23 ans?
Kebs, bi ma duggee États-Unis ba tey mosuma bëgg lu dul togg. Bëggeel boobu laa génnee Sénégal, dem États-Unis, di ci liggéey, di ci liggéey ba tey. Muy togg. Ma ubbi naa fa, boo ko dee xool, ñeenti restaurant. Parce que maa ngi commencé woon ci dëkk bu ñuy wax Chester. Jóge fa ñëw ci quartier bu ñuy wax Lansdowne, mu nekk fi biir Philadelphie. Jóge fa, sama restaurant bi gën a mag mu nekk University City, ci biir downtown bi. Ma jóge waat fa, ubbi waat deuxième restaurant biir down, presque biir downtown, ci biir Philadelphie, lépp nekk fa. En 2009, Yàlla ñëw ak mbiram. Récession bi metti, mooy jafe-jafe yi amoon Amérique, ñëpp di ko dégg. Ma xoolaat sama bopp, xam ne man ni ñëpp xam nañ ma ci togg. Ma boole ñaari restaurant yi nga xam ne ni moom laa yoroon moment boobu. Ma tëj leen, ubbi catering, di def, di togg en gros, di ci yëngu.
Maanaam traiteur.
Traiteur, di ci yëngu. University City bi, li may liggéey, ñuy liggéey ak man, jox ma département boo xam ne international food rek na ñuy togg. International food boobu mu nekk loo xamee ni chaque semaine war nga génne menu bu bees.
Maanaam menu àdduna bi yëpp.
Menu àdduna bi yëpp, tànn dëkk, togg ko. May liggéey ak ñoom ci 3 ans yooyu, mu nekk liggéey boo xamee ne nii du lii ma am ni ak ñoom rek ci la njëkkee. Dan yàgg naa nekk ci newspaper. Yàgg si kàttanu Yàlla ak baaxam, yàgg na ma tagg ci togg. Muy sama mbégte, parce que def dara mu sotti, Yàlla la neex. Te damay sant Yàlla bu baax ci li ma Yàlla defal. Nag ma indi tey si gàttal Dama ko indil waa àdduna yëpp, indil ko waa Sénégal. Mais ni ma ko tuddee sama yaay.
Sa yaay.
Sama yaay laa ko tuddee Fatou, ndax sama restaurant yi ma am États-Unis yëpp, Fatou and Fama nan ko xamee. Li tax mooy Fama, sama yaay laay njukkal, ndax daf nu yar, dafa defee ni si suñu kaw.
Fatou and Fama.
Xamuñu kenn ku dul moom. Mu doon suñu ndey, nekk suñu baay. Lii sax du moom. Li muy wax ni yaay toogal, ndekki laa ngi nii, añ bi ñëwagul, reer bi ñëwagul, moom mérité na plus que this, plus que lii.
Mérité na plus que lii. Yaay ju baax rek moom moo am solo. Boo déggee mu naan newspaper yi ñu koy def, benn ci firnde yooyu mu ngi nii, ñuy wax rek ne Bon Appetit National Worker of the Year, 10 800 personnes moom moo ko win, moo ko gagné, moo yow yaa gagné trophée bi. Mu nekk nag ay coupure de presse yoo xam ne def nañ ko ci. Bu ngeen xoolee fii, moom lañ ci def. Am na yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ci ñëw ci kanam. Lii tam nekk yeneen yi yoo xamante ne yu ñuy organiser foofu la. Lii événement la boo xam ne bu am solo la. Est-ce que mën nga ñëw ci événement bi? Bu ñu xoolee sa tur, li mbir mi di rëy rëy rëy, bu ñu niitee sa tur rek, star yi nga xam ne ñoom la ñu invité, tur baa ngi fii nii ci suuf, mu nekk Fatou. Mu mel ne lii satisfaction la pour doomu Sénégal, satisfaction la pour doomu réew mi ci domaine bi mu nekk, mu dem ba Amérique gagné loo xam ne 10 800 personnes la woon. Moom Fatou mi nga xam ne mooy suñu invité tey, ñu tànn ko ci moom kenn. Loolu nag yaakaar naa ne moom moo tax ñu invité ko tey jii ci suñu plateau, ngir wane ne Sénégal, bien que dañuy wax immigration dafa faral di métti, nit ñi dañ fiy jóge di dem, nekk ci ay jafe-jafe, waaye yaakaar naa ne bu ñu demee tamit tey jii am na ñoo xamante ne satisfaction la, te ñoom macha Allah réussir nañ li nga xam ne moom moo di seen intégration. Loolu yëpp nag loo gis jaar-jaar la, loo gis ba egsi fi nga xam ne fa nga egsi. Est-ce que yow sa fii nii balaa nga doon dem da nga la jàngal togg? Yaa ngi wax léegi sa yaay nga delloo njukkal. Da nga jàngoon togg balaa ngay dem? Lan moo la motiver? Ndax bi ngay jug di dugg Amérique, rêve boobu moom moo mës a nekk sa rêve? Rêve américain moom, bu ñu koy wax, ku ci nekk rek am nga lu nekk sa bopp. Yow ndax togg moo mës a nekk sa bopp? Ndax fii bi nga fiy génn, sa yaay da nga jàng, da nga daan yëngu ci togg wala?
Képp si togg laa mës a yëngu. Ci lépp luy cin rek ci laa mës a yëngu. Sama yaay loolu la ñu jàngal. Man ci togg laa mës a yëngu ba bi ma génnee Sénégal dem États-Unis, moo mës a nekk sama rêve. Bi ma demee États-Unis tamit, loolu ci laa mës a yëngu, si la ma ñëpp xam.
10 800 personnes, est-ce que mën nga ñu wax loolu ma nga daan xewee ca Florida la xewee? Est-ce que mën nga ñëwaat ci élection boobule ba nga xam ne moo la indi lii, nga expliquer ko Sénégalais yi nga xam ne ñooy seetaan? Ci kanam tuuti sax Augustin dina teg image yi ñu xool ko, mais en attendant ñu commenté ko tuuti. Naka nga dundee loolu?
Bi ma koy tànn Kebs, dafa fekkoon sama yaram xaw a naqari tuuti. Ma jël presque 2 mois yoo xam ne dama xawoon a am tuuti naqaru yaram. Liggéeyu ma woon. Mais ci loolu yëpp, ñi nga xamee ni ñoom laay liggéeyal ci compagnie bi, muy ay kilifa, fekk na ñu ngi topp samay tànk, di topp samay liggéey, di topp ni may defee boobu ba léegi. Bi ma feebaree, ñu ñëw aussi seet si ma hôpital ak yëpp, man xaw ma ci dara ba sama temps reprendre jot. Ñu woo ma ni ma ndax mën nga ñëw réunion. Boobu sax fekkul ma reprendre, ndax mën nga ñëw réunion? Man leen waaw. Bi ma egsee si réunion bi, ma ñëw fekk office place bi fees dell. Ma ni tey lan moo xew? Lii lan la? Bi ma egsee, ñu annoncé ko. Bi na ma bég ba xamatuma naka laay def. Sant Yàlla ci ndax mbooloo mu toll noonu, Yàlla jox la ci, ñu tànn la ci, jox la loolu, doy na sant Yàlla.
Mais naka la demee? C'est sur ay bés yu bëri ci sa liggéeyu at bi la, wala dafa am benn compétition bu précise boo xam ne moom lañ doon def?
Si sa liggéeyu at bi la.
Ci
Dan lay topp, yow doo xam ne sax dan lay
Dan lay topp, waaw. Mooy ñu ñëw ci restaurant yi noonu nekk à l'anonymat te doo xam.
Nekk à l'anonymat. Du entreprise bi aussi ñoom ñoo doon def décision yi. Ndax Kebs, dinaa ñëw ak yow wax la ni la États-Unis lu bari du ñu combine bari. Lu muy def rek day leer te dañ koy xool. Te kuñ koy Te kuñ koy joxit da koy jar.
lu leer rek ko fay dox.
Xam naa ni lii mérité naa ko, ndax man maa ko liggéey.
Dëgg la.
Woor bi Doon na loo xam ne topp na ma lu yàgg, xaw ma ko. May liggéey, musuma changé, parce que man ni ma mel rek laa mel. Li may def lu baax, bés bu nekk dama ciy gën di yëngu, dama koy gën di def.
Bés bu nekk nga koy gën di def. Mu mel ne kon tey jii bu ma la dégloo, mun naa ne rêve américain bi ñuy wax, macha Allah, tubaar fakàlla, Fatou Wilson. Mais Fatou, bu ma déggee Wilson, Wilson ça sonne américain. Est-ce que mën nga ñëw ci loolu? Fatou Ndiaye la wala Fatou Wilson la?
Fatou Ndiaye Wilson la. Dëkk boo dem di ñaan Yàlla, Yàlla boole laak ñu la dimbali. Te nit ku nekk ci sa àdduna, bu la nit dimbalee, war nga ko bàyyi ci sa trasu àddina, ndax boo demee ba am ay sëti sëti sët, sa askan war a mën a xam ni famille bi ñoo la dimbali woon.
Dëgg la.
Ñi ma dimbali woon, ñoom laa jagleel yokk seen sant ci sama biir. Mais dara changé wu ci. Parce que sama tur Fatou Bintou Ndiaye Wilson, sama sant ngi ci, mais Wilson bi moom laa jagleel ña ma taxawu woon, jàppale ma bi ma egsee États-Unis.
Dëgg la. Mu nekk nag marque de reconnaissance bu am solo. Tey jii ci sa liggéey bi nga xam ne moom la ñu récompensé, est-ce que am na benn menu boo xam ne moom mooy base bi, moom nga doon mettre à l'avance ba nga xam ne moom moo consacré sa liggéey, wala da nga doon varier comme ni nga ko waxee internationalement? Mais bi am caaj bi dëgg daal, bi tax daal gaa yëpp na yow la, lan la woon?
Bi am caaj bi dëgg, gaa yëpp xam ni man la. Su ma yeboo ma ni ñett la. Mooy menu bi muy wax sunu aada, menu sénégalaise.
Ah ouais.
Menu sénégalaise ba mu jeex. Ñaareel bi moom mooy soul food, muy menu wu black américain. Moo tax ngeen di dégg ñuy wax fried chicken. Xam naa war nga ko lekk sax États-Unis.
Ginaar yi.
Waaw, ginaar yooyu, fried chicken Kentucky. Yàlla may na ma ci xam-xam lool. Ak menu jamaïcain. Kooku na ma ko méeja tamit, ndax boo demee ci biir journal bi di nga gis kilifa yi fi ma taggee ni munoo dem sax Jamaïque lekkee fa jerk chicken bu mel ni bu Faatu. Mi ngi ci biir, ci deuxième
Ci deuxième page bi.
Bari na lu may def, lépp lu ma jublu rek di ko def, dama ciy def jom ba bu ma ci paree Yàlla may ma ci.
Yàlla may la ci ndam. Mu nekk nag lu am solo. Suñu invité tey mi ngi nii, ndax tamit bu ñuy wax diaspora, lii lañ ci soxla, doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nekk à l'étranger di liggéey tamit loo xamante ne lu am solo. Du toujours rek côté yu métti yeeg coono yi la ñuy wax. Léeg-léeg nag mu am ñoo xamante ne, macha Allah, tubaar fakàlla, dañuy liggéey, Yàlla macha Allah di leen dimbali, seen liggéey di avancer ba ñu ciy am ay raaya, réew mi yanu ko indi ko, muy trophée bu am solo bii rek. Ma fàttali ko 10 800 personnes ñu tànn ko ci moom, jox ko ko, muy jigéenu sénégalais. Foog naa ne lii satisfaction la te lu am solo la. May fàttali téléspectateurs yi, seen émission Diaspora la. Tey ci lundi bi ñu am invité de marque, invité bu am solo muy Fatou. Tey jii ma bëgg ñaa ngeen woote, waxtaan ak moom, discuter ak moom ci li nga xamante ne moom moo leen soxal rek, lépp ci biir diaspora ni ñu koy defee altine bu jot. Ma ñëwaat nag ci li nga xamante ne moom moo di fula woon affaire bi nga gagné li nga xam ne moom moo di prix bi. Communauté sénégalaise bi foofu naka lañu? Philadelphie nag man sama dëkk la, dama fa am histoire boo xam ne jarul ñu koy nettali ci plateau bi. Moo tax bi ma ne Philadelphie rek damaa ree. Maa ngi nuyu Philadelphia yëpp. Est-ce que mën nga ñëwaat ci loolu le? Ci élection bi? Waaw, ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne ba pare. Allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Soxna si, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man maa ngi tudd Astou Diack.
Fooy woote?
Maa ngi wootee États-Unis, New York.
Naka nga tudd?
Maa ngi tudd Astou Diack.
Abi Diack. Waaye yow rek la ñuy déglu, ñu ngi lay dalal ak jàmm, di kontaan ci sa woote.
Waaw, kon maa ngi wax ne asalaamaaleykum waa Sénégal, di leen nuyu yéen waa TFM, di nuyu mbokk. Di la wax ni Papa Kane, macha Allah, foofu nga toogal ko interviewé tey.
Ndeysaan.
Di Fatou. Loolu mu toogee foofu lu mu mérité la. Te yaa ngi invité xale bu am jom.
Dëgg la.
Xale bu nga xamante ni bi mu jógee Sénégal ñu fii ci Amérique, jom ak fulla ak fayda la ñëwee fii ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ku ko xam-xam ni ci ngor rek nga ko xam. Ku ko xam-xam ni ci fulla ak fayda ak jom, loolu lañ ko yare. Yàlla nag dénk ñu yaay bu baax nga xamante ni ñoom koy wax sama moom yaayam di sama tante, di sama xarit yaay, kóllëreem.
Dëgg la.
Di tante Ndeye Ndiaye. Moom sama yaay ñi daan ànd bi ñu nekkee xam ne tubaarkàlla, macha Allah.
Yar, sutura ak diine, kooku suñu yaay jooju loolu la xam te loolu la yar njabootam.
Dëgg la.
Ndax képp ku jóge Sénégal ñëw États-Unis, jël jom ak fulla ak ak nangu liggéey. Ñàkk jariñ rek la xam. Dimbale nag ndeyam ak baayam ak képp ku nga xamante ni mbokkam la ak ku sës ci moom. Tubaarkalla, macha Allah, dama koy ñaanal fan bu gudd ko ànd rafet.
Amin.
Mérité na ko, macha Allah. Li ñu ko jox fii nag, Amérique jigéen ñi bari nañ ci lool, mais ñëpp a ko koy yéene, di ko ci ñaanal.
Ndeysaan.
Ak sutura ak xéewal, jàmm ji wér toog rek.
Amiin, amiin.
Dëgg la.
Ñu ngi nuyu sama yaay jërëjëf nag en passant.
Fan lay wootee ci Amérique moom? Fooy wootee? Ban dëkk, fan ngay woote, ban état? Waaw, dem na, xam naa du ñàkk mu dellu si waat. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk Amérique. Maam soxla loo borom Atlanta, maa ngi lay nuyu di la xaar ci émission bi. Woote leen ndax yéen a ko moom, ndax à l'image de jigéenu jàmbaar ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Amérique, du ñu toog, du ñu jékki, nekk ci salon yi di létt, muy taw, muy naaj, muy sedd, ñuy liggéey seen àdduna mu métti, ñu boole nag li nga xam ne moo di sëy ba, boole kook li nga xam ne moom moo di liggéey bi ci neige ak lépp lu mën a am. Jigéen ñooñu dañ leen di delloo njukkal tey, jaarale ko ci ki nga xamante ne moom moo di Fatou tey, mu nekk fierté, nekk lu am solo, di wane ne satisfaction la. Ñu jël beneen téléspectateur bi nekk en ligne, nga wax ñu foofu communauté sénégalaise ba naka la ñu accueillir lile muy lu neex li nga xam ne tey ji moo ñëw ci plateau TFM bi. Fatou, ñu jël beneen téléspectateur bi nekk en ligne. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, soxna si, naa def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Tur bi nan la ak foo ñu woowee?
Ça va, man France laa nekk en fait.
France, tur bi nan la?
Gaga laa tudd.
Gaja.
Gaga, waaw.
Waaw, fan ngay woote ci France?
Maa ngi Rennes.
Rennes, waaw, yow rek la ñuy déglu, Gaja.
Waaw, en fait man damay woote pour féliciter ci nekk sa wet.
Merci.
Soxna si, vraiment toutes mes félicitations.
Merci.
Man d'habitude musuma woote émission télé, c'est la première fois. Su ma gisee Sénégalais bi tukki di réussir, ça fait plaisir. Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal. Di wax ñëpp nañ jël exemple ci yow.
Merci.
Dafa neex ñuy gis Sénégalais ci télé fekk dafa réussir quelque chose. Der bu ñuul dafa métti. Allo, dafa métti. Amérique sama tamit France. Mais je vois que tu as réussi et j'ai pas pu m'empêcher, voilà. Maa wax émission télé, dem naa Amérique, xam naa lu fa nekk, xam naa ne c'est pas facile. Sénégalais dañuy ñëw dëkk ko en communauté, lekk ceebu jën guddi, ceebu jën bëccëg. Je suis pas contre. Mais boo ñëwee ci dëkk da ngay intégré. Tu essayes de faire plus ce que tu dois faire. Ñu ne ay mbokk naa Sénégal, ñu war a réussir deux fois plus. Donc franchement, je suis xaw ma sax sama woote ba tey, je sais pas.
Ndeysaan.
Mais voilà, je te félicite.
Merci.
Di la encourager, di ñaan Yàlla Sénégal yëpp nañ jël exemple ci ku mel ni yow. Dama bëgg fépp xeet nekk rek, bu ñuy wax premier, fekk Sénégalais yi nekk kanam.
Merci.
C'est ce que j'avais à dire. Donc félicitations et voilà.
Merci.
Merci à toi Gadja. Mu mel ne nag li la taxaw woote mooy rek wane ne citoyenne nga, te li la ñulug rek mooy patriote la, dangaa bëgg Sénégal rek moo tax boo gisee kuy def lu baax, looloo la taxaw woote. Ñu ngi lay jaajëfal, di nuyu képp koo xam ne toute la communauté sénégalaise bi nekk France, Paris ak fépp, ak ren googu nga xam ne fa lay woote, Strasbourg. Yéen a moom émission bi, woote leen, félicité, jaajëfal ki nga xamante ne macha Allah jàmbaaru jigéen la boo xam ne mi ngi taxawal Sénégal taxawaay bu rafet, te loolu dafa am solo ndax bu ñu demee ci réew tamit, il faut exemple d'intégration bii du ko gën a rëy. Il faut nga intégrer ci réew ma, dugg ci réew ma ba nga xamante ne bii di nga mën a seet yoon wa ngay jaar ba suñu borom jàppale la nga génn ci li nga xam ne moom nga nekk. Te moom foog naa ne tey ji wone na ko. Ma ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di prix bi. Est-ce que restaurant bi ñu ko amee, sénégalais yi ñoo ngi fa doon ñëw, sénégalais yi, naka la, fan la restaurant bi nekkoon ak ban communauté la, naka la demee woon?
Restaurant bi mi ngi nekk West Philly. Mi ngi nekkoon ci université.
Appel yi du ñu bàyyi ñu wax.
Waaw.
Waaye ñoo ko moom.
Waaw.
Ñoo bëgg a wax ak yow, bëgg laa féliciter. Nañ jël kii ba pare àggali, doguma la. Allo, allo, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, sama Mbaye soxna.
Waaw, allo soxna si, ñu ngi lay dégg. Noo tudd ak fooy woote?
Ma la Mati Fall, maa ngi woote Mauritanie.
Waa, ana waa Mauritanie, Mati? Allo.
Télévision bi dafa rafet, ñu koy teewlu parce que ñi nekk Mauritanie, Europe, fépp.
Yéen a ko moom.
Ñëpp a ngi.
Fan nga nekk ci Mauritanie, Mati?
Maa ngi nekk première Nouakchott.
Nouakchott.
Lan ngay liggéey foofu?
Nouakchott.
Lan ngay liggéey foofu?
Ñun ñu ngi liggéey fee coiffure salon.
Mbaa salon yaa ngi dox rek?
Waaye ñu ngi dox, ñu ngi sant Yàlla.
Yéen a ngi sant, macha Allah, yàlla na Yàlla xeb doole.
Amiin, amiin.
Amiin yaa rabbi. Mais ñu ngi rafetlu seen émission parce que immigré moom noonu la.
Dëgg la. Yow kañ nga nekk foofu, depuis kañ?
Pendant 2 ans presque boobu ba léegi, mais suñu xel yëpp day nekk Sénégal. Mais yéen daal dañ mën a seetaan pour am leen lu ngeen ñu bëgg, mais seen émission bi daal rafet na, neex na dëgg Yàlla.
Yéen a ko moom, Mati.
Incha Allah.
Kontaan nañu torop, ñi ngi nuyu waa Mauritanie, di nuyu waale madame Fassa ak ñoom Mati, ñoom ñëpp ña nga nekk foofu ca Nouakchott. Lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi def élan de solidarité, di la woo, di kontaan ci sa liggéey, nekk un peu partout à travers le monde, muy wane ne satisfaction la?
Di leen ñaanal ku ci am juróom bu ma am ba am lii, yal na la Yàlla jottale sa gént laay wax, yal na la Yàlla jottale sa idée nga mérito nga am ko, Yàlla na la jigit.
Amiin, amiin.
Yàlla nga yegg foo bëgg a yegg.
Maanaam ku ci am dream daal, ku ci am rêve.
Rêve, waaw.
Waaw, ku ci am gént daal, yàlla na la Yàlla may mu mottali ko comme moom nu mu mottalee bosam. Naka la restaurant yaa ngi ma doon expliquer fan la emplacement yi nekkoon laataa nga koy tëj?
Benn bi mi ngi nekkoon 40 ak Chestnut, si digg université bi. Beneen bi mi ngi nekkoon 18e ak Christine, jege ci downtown bi tuuti. Foofu la ñaari restaurant yi nekkoon, mais restaurant yi benn bu ci nekk rek dinaa wax ni mbégte sénégalais yi fa nekkoon la. Seen mbégte la woon. Te it seen lu ñu daan gisee seen bopp la. Mooy doon nañ fier trop di ñëw ci sama restaurant ak bépp américain bu mës a ñëw Sénégal daan nga voyage jóge ci état bu nekk bi ñu jege, muy Washington wala Baltimore, dawal ñi ci liggéey Côte de la Paix. Li ma ci am kenn xamul naka la toll. Restaurant bi daal loolu la woon, Kebs.
Waaw, mais bu ñu déggee ay restaurant, macha Allah, yooyu yëpp, est-ce que c'était évident début bi bi nga koy teg? Parce que ubbi restaurant Amérique yombul. Kii yaa nga fa buli yaag taxi yaag yu demee noonu. Naka nga def ba fexe ba ubbi benn, non seulement benn, beneen ak beneen? Naka la jaar ci sénégalais, macha Allah?
États-Unis, li ma ciy wax rek mooy dëkk boo dem sax laay wax, boo solee tànku jub rek di nga yegg. Te boo solee tànku jub di nga yegg, te it boo defee yëfu jub di nga yegg.
Xëy na day xaw a yéex te nit ñi dañuy xaw a yàkkamti wala?
Xëy na du yeex boo toppee charte yi rek. Man nee naa di nga yegg fa nga jëm. Di nga yegg fa nga jëm.
Kon daal yow bi ngay ubbi da nga topp charte yi, topp yoon yi, amuloon benn jafe-jafe pour nga ubbi restaurant yi?
Amul looy def ci këri àddina mu neex tey te amul jafe-jafe. Ak wante lépp lu ci mënti nekk rek, da nga ciy ñaan Yàlla ba mu yegg. Mais loo gis ci këri àddina da nga ciy sonn mu door a neex.
Ah, bu ma la déggee ngay wax nag, mi ngi may tënk rek, su ma waxee mu defal ma réponse yemale noonu. Mais Amérique, restaurant yi kon foofu moo gën a dox fii, am nga xaalis yow, macha Allah.
Dëkk bu ci nekk ak la mu laaj. Sénégal ak lu mu laaj.
Ah Fatou nag, Amérique dafa am restaurant yi te et puis prix. Xam nga Amérique li tax mu neex mooy Sénégal rek ngay gagné benn raaya, ñu jox la raaya bi kese. Waaye li buñ la ko joxee nag am na lu mu àndal xanaa.
Kebs, lépp lu mu àndal, maa ngi ñaan ci Yàlla li ma def États-Unis yëpp muy sama 23 ans. Maa ngi ñaan ci Yàlla nag Yàlla indi ma Sénégal, ma bokk kook ñoom. Loolu laay ñaan Yàlla. Moo tax ma toll ba fii indi lii. Kon war ngaa xam ni Amérique it, li ma la wax ci commencement bi, du ñu combine bëri.
Waaw.
Te lépp lu ñu def lu mel nii rek da nga daf leen koo jaral.
Day tegu ci yoon Day tegu ci yoon te daf leen koy jaral. Yan projet nga am pour li tax nag nga ñëw Sénégal? Parce que mënoon nga gagné li continuer toog fa. Parce que 23 ans, ku ko def cim réew sax, ba ñu lay jox raaya, xam nga boo doon keneen la, boo amul fibre patriotique di nga ne xaaral rek ma far toog fii, bu may seet ma seet sama njaboot rek, ñibbiwaat wala yu demee noonu. Mais ban aspiration nga am ci dëkk bi ba tax nga ñëwaat?
Aspiration bi ma am Sénégal mooy lu baax. Tey ñaan Yàlla mu yeggaleel ma ko.
Ah, macha Allah.
Maa ngi ñaan Yàlla mu yeggaleel ma aussi li ma commencé sànq, sama jurim Sénégal. Jurim bi États-Unis la woon.
Ñoo ngi ñaan Yàlla mu yeggale ko Sénégal. Mun nañ koo bàyyee noonu, di ñaan Yàlla képp ku am gémmiñu barke rek mu ñaanal na ñu yegg.
Buggoo wax ci projet yi daal?
Bugguma cee wax, wante nag.
Bu ñuy xamee foo jëm mbaadu li Olof di wax. Amul problème, ñu jël ki nekk, loolu moom dañ la koy may. Ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Maaleykum salaam.
Waa soxna si, na nga def? Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi fi rek, man Soxna Sey laa tudd, New York laay woote. Xam naa sama kàddu bareetul, mais dama kontaan ci émission bi. Parce que maa ngi kontaan ci yow Fatou, maa ngi lay félicité. Parce que lii dafa mel ni man ngeen di waxal, parce que dëkk bi dañu sonn fii daal. Émigré dafa metti. Buy taw ñoo ngi ci tool yi. Buy neige ñoo ngi ci tool.
Ah, soxna dagg na, waaye xam naa du ñàkk mu dellu siwaat. Soxna mi wootee New York, soxna Sëy, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko encouragé, ah, di wax ne lii nii Fatou ñëw toog fii dafay wone baume au cœur ñi nga xam ne mooy jigéen ñiy sonn. Jigéen ñi dañuy sonn à l'étranger, ndax li ñuy boole dafay bari. Ndax xam coono jigéen sax fépp la, les femmes rurales yi nekk ci àll bi di bay di root, kenn gënu leen a sonn. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi sa réew ginnaaw, dafa nekk loo xam ne c'est un cas particulier te dafa métti. Ba tax na ñi fi woote ñëpp ay jigéen lañ, seetlu nga ko. Te ku ci nekk rek da ngay gis sa bopp ci li nga xam ne moom la ñuy wax. Ñi ngi nuyu waa New York yëpp, di fa nuyu ñoom Sadi, ñoom Maymuna, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ci seetaan bekk ànd bi ñuy ànd ak ñun saa bu nekk. Ñu jëlaat beneen téléspectateur bu nekk en ligne ci seen émission Diaspora. Allo, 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 salaamaaleykum. Dem na, xam naa du ñàkk mu dellu si waat rek. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ne moom moo di Amérique, situation ba fa mu nekk nii actuellement. Àddina bi yëpp crise la, waaye gis nañ ne ñoom ñi ngi wut ay solution ci li nga xam ne moom moo di crise bi, ba jël dollar bi sax wàññi ko ba mu tuutee tuuti. Lan, naka la ñuy dundee crise bi foofu? Parce que yow tax na nga jël li nga xam ne moom moo di sa restaurant yi, teg yenn yi tëj ko, daal di dem nag nekk li nga xam ne moom moo di traiteur.
Ni ko États-Unis di dundee, yaakaar naa ni dina baax, ndax gënoon na fi metti.
Mi ngi wàññeeku.
Mais mi ngi wàññeeku, Kebs, mi ngi wàññeeku bu baax. Yaakaar naa ni ku yàkkamtiwul rek di nga ànd ak ñoom yegg fa nu bëgg a yegg, ndax ay liggéeykat nan.
Ay liggéeykat lañu, liggéey bi dañ koy teg ci yoon comme ni nga ko waxee. Mais liggéey Amérique tam ba tey rek dafa métti, parce que li ngay fay dafa bari, dégg naa.
Li ngay fay ci la?
Waaw, ci ay naka lañ koy tuddee?
Taxe.
Bill, waaw.
Waaw, li Li ngay fay ci taxe bari na.
ngay koy joxaat après.
Mais xam nañu yel àqu doomu aadama, te xam nañu aussi yelleefu doomu aadama. Ak loo mënti fay war nga ko fay, parce que yow yaa ni damay liggéey États-Unis. Kon defe naa ni ku bëgg akara war nga mën a ñeme kaani.
Bu baax. Ñu jël keneen ki nekk en ligne, Fatou. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man Boubacar Ba laa tudd.
Boubacar, ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Foo ñuy woowee?
Maa ngi woowee Parcelles Assainies fii ci Dakar.
Waa, ñi ngi nuyu waa Parcelles yëpp, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, man dama kontaan ci émission bi. Kontaan ci sama jarbaat, ndax sama doomu sœur la. Vraiment tukki jafe na lool. Wante tukki dem ak jom, liggéey, dellu si ak jom. Vraiment si biir set yëpp, si biir yaayam surtout, Ndeye Ndiaye. Ndax yaayam la vraiment yar na ko yar bu rafet te feeñ na ci li mu def tamit. Vraiment ñu ngi koy remercier, di ko encourager, di ñaan Yàlla, Yàlla lafal ko def te lii mu am aussi lu jik ko lool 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 lool, ndax kontaan nañu trop. Ma tamit dafa ma wax tuuti.
D'accord. Allo, na nga def soxna si?
Salaamaaleykum. Kenn noo def?
Maaleykum salaam, maa ngi sant bu baax. Noo tudd?
Dieynaba Mbaye.
Waa Dieynaba, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, maa ngi félicité sama mag jooju ma toogal.
Merci.
Mag ju baax la. Ju am yëg.
Voilà, mu nekkoon ñuy wootee Parcelles Assainies, ñi nekk tamit biir Ndakaaru, fii ci réew meeg ci banlieue beeg fépp foo xam ne TFM dafay dem rek, yéen a ngi ci biir émission bi. Amul xàjj, amul seen, moo tax ñooñu nekk Parcelles daal di woote dugg waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di suñu invité tey. Est-ce que nag Fatou, bu ñu gisee lii yëpp, nga xale yi toog bëgg a tukki, Bëgg a dem réussir, muy jigéen muy góor, dafa bari. Ba mu jaral leen yenn saa yi ñuy jaarale ko ci yenn yoon yi, wala ngay jéem a dem di jëndi visa, wala ngay def ay affaires yu bari. Tey jii ñi ngi toog di la seetaan, macha Allah, nga nekk benn exemple ci ñoom. Tubaarkàlla, bu ñu la gisee dañuy bëgg, xam naa ne rêve américain bi ñuy wax, bëgg nañ ko ñoom tamit atteindre, ba suivre sa exemple, topp jaar fi nga xam ne fa nga jaar tey, ba àgg fii, ba ñu am mbégte lool, nit ñi di woote ñu invité la. Lan nga leen di dénk ak lan nga leen di wax? Est-ce que mosuloo toog ba ci yàgg, affaire yi métti sa côté, ba nga xàddi, comme ni muy dalee képp koo xam ne dem na?
Kebs, man dinaa la tontu ci loolu. Li ma génn bitim réew yépp, musuma toog benn bés bu ma xàddee. Loolu nag Yàlla moo koy def ci nit, du ñépp.
Dëgg la.
Mais musuma toog benn bés bu ma xàddee ni damay ñibbi. Yàlla moo koy def ci Waa, sant naa ci Yàlla.
Lu mu métti métti. Dëgg la.
Li may wax nag ci ñi bëgg a génn mooy génn, il faut nga muñ. Bu fekkee Yàlla bind na ko ci yow ba nga génn tamit, il faut nga muñ. Il faut nga doon koo xamee ni nii dangay dëgër daal, loolu laa mën a wax, te ñaan Yàlla mu teg la ci yoon boo xamee ni yoon bu jub la. Loolu laay wax ñëpp.
Moom nga leen di wax xale yi. Mais daal yow, macha Allah, kon am na benn force bu nekk ci yow, boo xamante ne peut-être moom moo la permettre, comme ni nga ko waxee, nekkul ci ñëpp daal. Parce que souvent dañuy gis nit ñi xàddi. Mi ngi adressé wu ci xale bi toog di la seetaan, bëgg topp sa rêve. Mi ngi adressé wu également ki nga xamante ne mi ngi foofu ba pare. Xëy na la mu fa doon wuti amu ko, mais dëpp yomb ko. Parce que Sénégal dañ lay juger. Boo ñibbisee ñu ne kii lan la doon wuti. Yàlla boo fa yàgg. Te Amérique nekk na dëkk boo xamante ne soo deful ndànk sax da nga overstay, comme ni nga ko waxee, parce que date ba bu jotee nga passé ko, dootoo mën a génnaat, nga lang fa. Te mbiri yombul. Te Sénégal boo ñibbisee, pour ñoom boo tukkee rek dina am nu ñu lay juger daal. Lan ngay wax kooku nekk foofu, lang fa, bëgg na ñibbisi mais mënul ñëw, ak ñi nga xamante ne dellusiwaat nañu, loo leen di wax?
Li ma leen di wax mooy bu ñu yëgee loolu, loolu lañ war a def. Ndax ku am kër, bàyyi kër, mu wóor la ni boo dellusee si kër ngay dugg, waroo am dara looy tiit. Ndax boo seetee ni dëkkoo Amérique, malgré kër la, wante fii dafa nekk foo xamee ni nii dañuy ñaan ci Yàlla ñibbisi nag ak jàmm. Bañ a ñibbisi ak neneen, mais ñibbisi ak jàmm. Amul kenn koo xamee ni rek war nga mën a ragal sa kër di war a dëpp. Man loolu laa leen di wax. Bu mettee, bu fekkee ni ñibbisi moo gën ci ñoom, warul am gàcce, te seeni mbokk tamit war nañ leen accueillir, te xam ni li sam maam daan wax, gaynde dawul, dafa wuti doole.
Mu nekk nag lu am solo loo xamante ne Fatou wax nañu ko, ñu ciy jàngat lu bari, te am nañ yaakaar ne yéen ñiy seetaan aussi yéen a ngi ciy jël bu baax a baax. Ñu jël ki nekk en ligne ci biir émission Diaspora. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Soxna si, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi woote Mauritanie.
Ana waa Mauritanie, tur bi nan la?
Ñu ngi fi.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Fatmata.
Fatmata, fan nga ne ci Mauritanie?
Nouadhibou laa nekk.
Nouadhibou, kañ nga fa dem?
Waaw, man fii laa dëkk nag.
Ah, foofu nga dëkk?
Waaw.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Kontaan naa trop ci seen émission bi. Maa ngi nuyu sama turandoo yaay boobu toog foofu.
Merci.
Maa sañse bi rafet na.
Merci.
Émission bi nag neex na nu trop. Tata bi moom kontaan nañ ci moom, ñu ngi koy félicité.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, li muy def neex na nu. Li ngi roy ci moom ndax ñu ngi siggil jigéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu daal. Ma woote télé, c'est la première fois nag.
Ndeysaan, j'espère que du bu mujj bi nag. Kontaan nañ ci moom woote fi nga xam ne moom moo di Mauritanie. Ñoom ñi dañuy woote, waa Mauritanie yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñu ñëw nag ci wàllu élection bi. Augustin, bu fekkee image yi pare na rek, ñu mënu koo jàllale ndax vidéo la, voilà, téléspectateurs yi mun ko seetaan, mën a gis lu am solo li nga xamante ne suñu invité tey andi na ko. Ma fàttali ko téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan rek, lu mat 10 800 personnes moom ñu tànn ko ci en tant que doomu sénégalais nga xam ne nag ma nga nekk foofu la ca Amérique depuis 23 at. Fatou, suñu invité tey, mu nekk nag Bon Appétit di lan la, nu ñu ko tuddee? Bon Appétit.
Compagnie bi moo tudd Bon Appétit. Moo tudd Bon Appétit.
Bon Appétit. Mu gagné ko muy raaye bi nga xam ne andi nañ ko, trophée bu am solo bi ñu andi leen ko ci plateau bi. Est-ce que mun nga ñëwaat ci, maa ngi la doon laaj sànq ci, waaye expliqué nga ma woon sénégalais yi niñ ko accueillir, mais est-ce que américains yi aussi, bañ la joxee raaye bi, nan lañ ko, naka nga ko dundee?
Dundee naa ko siggi.
Siggi, waaw.
Siggi naa, siggi naa, siggi doon sénégalaise bu am lii. Te bépp américain boo xam ni tamit xam nga ma, xam jomu sénégalais, xam taaru sénégalais, xam teraanga sénégalais, siggi nga. Jot li ma jot ci email ak li ma jot ci félicitation, maa ngi ñaan Yàlla mbégte boobu ma bokk kook àdduna yépp ak képp koo xam ne rek am nga juróom bu mel nii.
Dëgg la, mu nekk lu am solo. Ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne. Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man la Bamba Fall de Paris.
Bamba, ñi ngi kontaan ci sa woote, yow rek la ñuy déglu.
Oui, c'est pour dire un grand bonjour à ma tata que j'ai rencontrée à Philadelphie avec mon tonton Elage et Neymar et leur dernier fils Charlay. Et je salue tout le monde et leur fille Zeynab également.
Allô?
Allô, oui.
Oui, alors, vous avez vu ce qu'elle a valu comme satisfaction à tout le Sénégal. Vous lui avez adressé un message de félicitations. Aujourd'hui, qu'est-ce que vous ressentez en tant que Sénégalais qui vit à Paris après avoir vu une femme aussi dévouée, une femme aussi courageuse qui nous a amené une victoire? Je pense que c'est une victoire nationale partagée.
En fait, pour moi, ça me donne beaucoup de courage parce que moi, en tant que je viens de finir mes études et quand je vois l'exemple de Fatou, ça me donne beaucoup de motivation pour moi de même essayer de profiter de ce que j'ai pu acquérir en Europe, pour le redonner au Sénégal, en fait.
Voilà, on te remercie beaucoup Bamba et passe une belle soirée et continue de regarder Diaspora.
Merci beaucoup. Au revoir.
Au revoir. Merci beaucoup. Mu mel ne nag élan de solidarité mu ngi jóge fu nekk, nit ñaa ngi woote. Kii nee na sa jarbaat la.
Dëgg la kay.
Ñu bàyyi la nag nga wax ak ñoom ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan aussi, di la kii nu mu tudd, félicité bu baax.
Kebs, bànneex bi ñi ma ko bokkal ñëpp, maa ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla defal jàmm. Di nuyu aussi waa Philadelphie bu baax. Di nuyu waa Italie, di nuyu waa France, di nuyu ñëpp. Képp kuy immigré rek maa ngi lay nuyu. Di dellu si waa tuuti rek. Di sant, di gërëm, di gërëm tamit sama yaay. Dama koy delloowaat njukkal. Kebs, sama yaay dafa baax. Maa ngi ñaan ci Yàlla trophée bi yal na Yàlla def mu dund ba romb 100 at.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, mais bu ma gisee tamit ci article bi ñu la bindal, dañ ciy wax bu baax, relaté ko ne togg food sa passion la. Passion la ci yow.
Waaw, man.
Moom rek ngay def.
Moom rek laay def. Kebs, man bu ma feebaree, am na nu may duggee ci waañ sax am tan. Yàllaa ko mës a def noonu ci man. Man lu jëm ci mbirum lekk, togg ko ak joxe ko, Yàlla moo ma ko defal te maa ngi koy sante Yàlla, mais passion la boo xamee ne ni Yàlla rek a xam.
Fi mu ne nii nag, plat bi nga xam ne moom nga gën a aay, gën ko mën a togg, ban la? Waxuñ ñëpp di ko jugé, ban la, ban plat la?
Bari na bu ma Bu ma tànnee benn plat.
Ceebu jën la wala? Bàyyi beneen bi.
Beneen bi damay bañ yeneen plat yi mere ma rek, yeneen plat yëpp.
Mais yëpp daal la.
En tout cas bu ma ciy liggéey rek dinaa ci def loo xam ne su ma si paree mu am réussite.
Mu am réussite.
Yàlla defal la ma noonu.
Man daal am na Atlanta. Kii yooyu ngay wax, chicken yi ñuy jaay, di ko jaay ci ay barket. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen état yi yëpp, sama xarit bi moom ko daan, dañ ko tuddee naan ko njambaan. Parce que loolu dafa mel ne goût Sénégal la. Dañ ciy def limon, def ci yëpp, mais boo koy lekk ba pare dañ koy saaf. Boo koy lekk dañ koy jaay, dafa mel ne comme moom la. Est-ce que sa chicken yi nuroowul ak yooyu? Boo demee moom la de.
Ah, mën na am su fekkoon ni par exemple xam naa turu chicken bi, mën naa laa wax ndax.
Ah, maam soxna, bu fekkee yaa ngi seetaan, nga woote wax ñu ban chicken la, parce que ñoom Sénégal xam dañoo bëri feem. Dañu dem ba tuddee ko ñambaan, dañuy jógee sax ba New York di ko jënd si foofu. Atlanta lañ koy jaayee, mais lu neex la, lu saf la.
Sénégalais mel noonu.
Waaw, dëgg la. Ñu jël keneen ki nekk en ligne. Allo, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, tur bi nan la, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man la Kumba Touré, maa ngi wootee Paris.
Kumba, yow rek la ñuy déglu. Ñu ngi kontaan ci sa woote, Kumba, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, jërëjëf Kebs. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp.
Maa ngi leen di fay bu baax, Kumba. Allo Kumba, allo. Xam naa dafa xaw a am tuuti jafe-jafe rek.
Seen émission bi neex na ma trop. À chaque fois nag su ma liggéey jee ba ñëw, damay fekk émission bi di ma raw.
Waaye tey moom tombe nga ci, Kumba.
Waaw, tombé naa ci tey parce que soxna si liggéey bi muy def. Ñun tamit comme noonu rek la ñuy liggéeyee, sonn ba bëgg a dee.
Billaay. Yal na leen Yàlla may courage continuer di liggéey ba li ngeen doon uti ngeen am ko.
Waaw, bu ñu xëyee dañuy, man damay liggéey liggéey tubaab. Amiin.
Waaw, Kumba, mooy rek li ñu doon wax sànq. Tey ji émission bi dañ ko dédié spécialement toutes les femmes yi nga xam ne ay sénégalaises lañu, nekk un peu partout, nekk fu nekk, France, Italie, Mali, Mauritanie, Amérique, fépp, nga xam ne dañuy sonn nag, dañuy sonn bu baax. Am na yenn coono yoo xam ne kenn du ko mën a wax ci télé, ndax foo ko natt rek romb na ko di dem. Ñuy am jafe-jafe, il faut seen famille di dawal compréhension, xam ne dafa métti torop ci seen côté. Lan ngay wax ci femme bi boo ko déggee muy wax mu ne guddi gi affaire bi daf koy faral di rëcc ci émission bi te da koy bëgg di seetaan?
Boo seetee ni Kebs, liggéey moo mel noonu. Amul benn liggéey booy def rek bëgg si njariñ te doo sonn. Ndax liggéey boo ko joxee àqam sax, Yàlla jàppale la ci.
Dëgg la.
Man nee naa yal na Yàlla barkeelal liggéeyam. Te yal na ko Yàlla taxawu tamit. Loolu rek.
Waaw, dafa mel ne buñ ko dégloo ñaari liggéey la am wala ñett sax, parce que mi ngi naan bu ma xëyee damay def lii. Kumba, ñi ngi lay wax du courage rek, coono du réer borom, continuer rek, Yàlla sunu borom mun na la faa fekk ba la nga doon uti nga am ko, daal di mën a dëpp dellu si Sénégal gi ak xéwal yu baree bari. Ñi ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal bépp jigéen ak góor boo xam ne dem nga uti daani sa doole. Mu mel ne nag image yi pare na, ñu mun ko xool, nga commenté waale ko tuuti. Suñu invité tey bi nga xam ne nag tey jii dañoo kontaan daal, ndax lii la ñu soxla tamit également. Bu ñu amee ñu nekk ci coono tamit, ci métit, ñu andi ñoo xam ne ñi ngi liggéey di am li nga xam ne moom moo di satisfaction pour Sénégal yëpp. Ah, ñu jël appel bi laataa ñuy xool image yi. Allo, salaamaaleykum. Sëñ bi, tur bi nan la ak foo ñuy wootee, foo ñuy woowee? Ah, allo, dégguma la bu baax sëñ bi, doo xaw a wàññi télé bi, yokk sa baat tuuti rek nga baal ñu. Danga koo leb waaye di ñu ko fay mbaa? Fooy wootee? Dakar, waaye yow rek la ñuy déglu. Allo.
Allo, waaw.
Waaw.
Maa ngi félicité sama yaay jooju.
Dëgg la, ah, merci.
Kebs, man nag damaa soxla comme émission bi ngay def 24 heures émission.
Waaw, allo. Waa, xam naa après rek nga dem régie, ñu jox la li nga xam ne moom moo di sama numéro, ñu mun ci jokkoo. Tey moom diaspora la ñuy waxtaanee fii ak suñu invité bile. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di image yi, Augustin, bu ñu ko mënee am, muy rek li nga xamante ne mooy image yi suñu invité àndaale tey. Waaw, muy image wu Fatou yi ci élection bi. Keroog guddi googu moom xam naa ne kontaan nga lool. Bien que chaque jour nga kontaan sa liggéey, mais maa ngi la doon laaj sax naan la naka la ko nit ñi accueillir, communauté beeg yooyu, ndax am na lenn loo xam ne changé na ci après élection bi?
Après élection bi, bu ma yeboo ma ni li ma ko gën a dundee mooy ak sama quelques xariti sénégalaises.
Mais def nga fête, def nga noos?
Defuma fête.
Ah, da nga war a def fête nag.
Dafa fekkoon mu jege trop pour may préparer sama voyage Sénégal.
Ah, pour ñëw.
Te boobu aussi maa ngi door a tane tuuti. Moo tax defuma yëpp, mais yaakaar naa bu ma ñibbee, bu ni mu ko bëggee rek ma defee
nga defee ko noonu. Mais sa vie am na lu ci changé quand même par rapport ak, je sais pas, yokk na client, yokk na benn notoriété, yokk benn aura loo xam ne amoon na ba pare, mais yokk na tuuti.
Kebs, maa ngi sant Yàlla. Di sant Yàlla bu baax. Yàlla daf ma defal loo xamee ni nii maa ngi ko koy santee. Sama liggéey, man suba bu ma xëyee di gis ni ñi may liggéeyee ñi ngi may gën a bëgg. Di gis ni clients yi ñi ngi may gën a bëgg. Di gis ni ñi may jaxasool ñi ngi may gën a bëgg.
Macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb dolli te ñun ñëpp ñi ngi sant Yàlla sunu borom, ndax Yàlla bu la mayee nga yeewu sax mën a yëkkati say loxo rek, booye boo nga santee ko ko bu baax. Ñu jël ki nekk en ligne. Allo, allo. Waaw, xam naa du ñàkk mu dellu si waat rek, ñu continuer. May fàttali mbokk yi seetaan, mi ngi ci ligne bi ba léegi de. Allo, allo. Waaw, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay dégg, noo tudd? Allo.
Waaw, allo.
Waaw, fooy wootee sëñ bi, noo tudd?
Maa ngi woote États-Unis.
Yaa ngi woote?
États-Unis.
Waaw, noo tudd?
Ousseynou.
Ah?
Ousseynou Diagne.
Diagne, waa, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, na ngeen def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Seen jotaay bi rafet na.
Dëgg la, jërëjëf.
Allo?
Waaye ñi ngi lay déglu, Diagne, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, dama bëggoon a participer ci émission bi, daa rafet lool ci man.
Jërëjëf, jërëjëf. Yow, depuis ñaata temps nga nekk foofu?
Waaw, di ñaanal Fatou moom, Yàlla defal ko jàmm.
Allo?
Allo?
Waa, jërëjëf Diagne, ñi ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Muy wane ne Sénégal benn bopp la rek, képp koo xam ne fi nga nekk, ku ci ne yaa ngi woote di manifester li nga xam ne moom moo di sa mbégte. Image yi nag pare na, ñu may ko téléspectateurs yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan, ñu gis nag image yi nga xamante ne moom la suñu invité indi tey ci li nga xam ne moom moo di lu rëy loolu lay nga xam ne moom lañ koy, mi ngi nii nag. Est-ce que mun nga ñu ko commenter, nga wax ñu c'était à quelle occasion?
Waa, am na ci yoo xam bi may door a wàcc ci aéroport bi la, ñi ma doon teeru Orlando, mi ngi noonu.
Mooy bi nga jógee Florida.
Florida, bi ma jógee Philadelphie dem Florida. Boobu la. Bii nii mooy bi ñuy préparé di dem di jëli woor bi. Fi ñu doon dem, directeur société bi ak yooyu yi photo ci loolu la daal, ci moment bi nga xam ne maa ngi dem ba jour bi nga xam ne ni moom laa doon jëli woor bi, si lan taxawee noonu di photo wu. Ci 10 800 personnes yi, ñu jël si moins de 100, Philadelphie, Pennsylvania, man rek nañ fa jël. Bon Appétit am na 500 location ci 52 états yi. État bu nekk dañ ci cof ñi nga xam ne ni ñoom nañu jagleel lii. Ñun ñoo fa daje woon, moo tax bari wunu nii. Mais réception bi, réception bu rëy la woon. Réception bu rëy la woon. Mi ngi mel ni ngay seetaan fu ñuy joxee actrice woor. Noonu la mel.
Award yi daal maanaam.
Award yi.
Ah, mu mel ne mi ngi noonu rek, image yi, lii yëpp Fatou moom moo ñu ko àndaale la. Fii tamit foofu la woon.
Fii foofu la woon.
Ok, mooy ci bi nga gañee affaire
bi ma gañee affaire bi, si jour bi nañ doon joxe woor bi, ñun ñëpp ñu ngi dajaloo woon ni fii hôtel bi nu daloon la woon.
Te lii li ci am solo nag mooy yaa ngi ñëw représenter Sénégal bu baax. Ci togg bi, ci solu bi, ci toog. Mu mel ne lii dafa am solo parce que tamit booy dem sa dëkk, ci beneen dëkk, il faut que li nga xamante ne moom nga moom, nga yóbbul leen ko. Te gis nañ nga def ko file.
Dëgg la.
Ndax mooy mën a épater tubaab bi sax, ñu xam sax ne c'est différent daal. Te loolu defe naa ne incarné nga ko, yaa ngi sa blanc bu baax fii.
Dëgg la.
Comme bii rek tey. Foog naa ne tey jii nag li nga ñu mën a wax, projet yi, mënagoo ci wax léegi li tax nga dellu si, mais lan moo la poussé ba nga ne da ngay ñëwaat Sénégal?
Doomu Sénégalais yaakaar naa moo mel noonu. Parce que boo xoolee ni képp ku mës a génn bitim réew rek, ci ñi ma xam ñëpp, un jour xool nga ba xam ni lépp loo xamee ci àll bi bëggoon nga ñëw bokk kook sa réew. Ndax Sénégal aussi mérité na loolu.
Bu baax.
Ñun ñi nga xam ne ñoo génn bitim réew ñoo mën a dellu si bokk ak waa Sénégal suñu xam-xam. Loolu moo tax ma bëgg ma xalaat am ay projet Sénégal.
Ay projet Sénégal, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla mottali. Li nga xamante ne moom moo di Fatou rek, ma fàttaliwaat mbokk yi ñuy seetaan fii nag, mi ngi nii ci presse bi, te du ci bii rek lañ ko def sax. À chaque fois dañ koy def ci journaux yi, muy bokk ci ay compétition yu am solo. Fii booy xool turu doomu sénégalais yi, bosam ngay seen fii nii ci li nga xam ne moom moo di cat bi, mu nekk di def lu am solo fële ca Sénégal, ca fi nga xam ne fa la dëkk rek, muy Philadelphia. Philadelphia ak li nga xam ne moom moo di article bi ñu koy defal chaque fois ci journaux yi. Mi ngi nii toog ak ki nga xam ne moo di chef bi tamit. Kii chef la.
Kii chef la moom Tamit.
chef la. Ñu apprécier ko bu baax, apprécier liggéeyam. Leneen lu gën a am solo li nga xam ne andi na ko nag moo di prix bi nga xam ne andil na ko waa Sénégal, mu gagné ko moom kese lañ ci jël ci 10 800 personnes. Foog naa ne lii mérité na woon ñu invité ko tey ci plateau bi ngir mun a découvrir, xam ne tamit doomu Sénégal yi nga xam ne dem nañu à l'étranger, am na ci ñoo xamante ne ñi ngi toog di bay Seen waar. Ñoom ñëpp dañu dem pour bay seen waar, ñoom ñëpp dañu daani doole. Waaye am na ci ñoo xamante ne ñi ngi andi ay raaya, am na ci ñoo xam ne ñi ngi nekk ci loo xam ne lu am solo la. Ba tax na tey ji moo taxoon ñu indi ko ci suñu émission Diaspora, seen émission yéen, ngir Sénégalais yi gën koo xam, xam ne tamit ñi ngi ci réew mi di ñafe ci bitim réew quoi, di def lu am solo. Yaakaar naa ne li ñu cërale woon ci waxtu, liñ ci des barewul. Ma bàyyi la nag nga wax ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, nekk Philadelphie, nekk tamit Amérique, nekk fu nekk. Xam naa ne tey kontaan nañ biñ la gisee.
Dëgg la, kon war na kontaan parce que ñu bëgg lu baax ña nga Philadelphie, ñu bëgg lu baax ñi ngi ci beneen réew. Xam naa ni tey jii képp ku bëgg lu baax rek, lii bokk nga kook man. Maa ngi leen di encourager, maa ngi leen di wax ni lépp lu ci waay di def rek, yal na la Yàlla jàppale. Di
Demal, demal.
Di delloo aussi di wax ni maa ngi nuyu sama tante yi, di nuyu sama mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, fàttewuma kenn. Képp ku xalaat ne fàtte naa la, fàttewuma la, yaa ngi ci biir.
Yaa ngi ci biir. Philadelphie nag dafa am particularité. Am na sax film bu mag bu tuddoon noonu. Lan mooy particularité Philadelphie? Lan moo fa?
Philadelphie, tur bi Brotherly Love la tudd. Ça veut dire, ci li ma jot a xam, Philadelphie nekk na dëkku noir, nekk na dëkk boo xam ne tam dëkk bu nu bëggante la. Parce que boo xoolee ni moo doon sunu première capitale. Mu nekk dëkk boo xam ne bari na trop histoire.
Histoire.
Dëkk bu bëgg gan la. Dëkk bu mën a teral gan la ci li ma gis. Parce que ñu baax ñoo fa nekk. Te buñ la gisee ngay ko baax rek, ñu boole la ci seen bopp. Phila moo mel noonu.
Moo mel noonu. Ñu jël keneen ki nekk en ligne laataa ñuy tëj émission bi le. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maa ngi def.
Maa ngi sant bu baax. Tur bi nan la?
Ça va, Dorlel Si.
Ah?
Dorlel Si.
Allo, allo.
Dorlel Si.
Allo.
Oui, maa ngi lay dégg.
Waaw, ñun dégguñu la. Noo tudd, fooy woote?
Maa ni Dorlel Si daa tudd, Nouakchott laay woote.
Ah, Nouakchott, waaw, d'accord. Yow rek la ñuy déglu, di nuyu waa Nouakchott ñëpp.
Na ngeen def ak coono?
Waaye ñi ngi sant Yàlla, kontaan nañ ci sa woote.
Man daal dama kontaan ci ndaw soosu.
Fatou.
Tur bi moom njëkk neex moom.
Fatou.
Waaw, Fatou boobu moom ci njëkk neex. Parce que joli ku def 23 ans aux États-Unis. Ñëw Dakar, sol yére yi mu sol, def mu sóor. Loolu vraiment lu ñu war a féliciter la. Bokkul ak jigéen yoo xam ne bu ñu demee États-Unis, bu ñu ñëwee ay jean li ngay sol, di def ay rasta di, vraiment elle a donné un bon exemple. Donc préfet boobu mu am, vraiment yaayam moo ko liggéey, elle a félicité sa maman, mais liggéey ndeyam la. Maa ngi koy wax ni foofu mu teg tànkam na fa teg bu baax, foofu la.
Jërëjëf, moom moom wootee Mauritanie, di nuyu waa Mauritanie yëpp. Ah, émission bi seen émission la, ça touche à sa fin. Ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot laataa ñuy, xam nga dafa neex bu bëgguñu sax mu jeex. Gis nga nu mu gàttee.
Képp si dernier mot bi rek, su ma yeboo ma ni dinaa ko delloo fi sama xol nekk, muy sama yaay. Man na ma koy dund.
Ndeysaan.
Ndax lu ma xool ci sama bopp rek, sama yaay laay gis. Samay rakk aussi, lu ñu xool ci seen bopp rek, sama yaay la ñuy gis. Maa ngi koy ñaanal Njaay, yal na Yàlla guddal fanam.
Ay waay, ak yaayu ñëpp waay.
Ak yaayu ñëpp.
Billaay.
Ak yaayu ñëpp, yaay yi nekk Sénégal yëpp, yal na Yàlla guddal seen fan. Maa ngi ko koy ñaanal, lool mooy sama dernier.
Mooy sa dernier mot.
Mooy sama dernier.
Maa ngi ci nuyuwaale sama yaay Ajaratu Ndey Sekk mu ñaawul moom, nga xam ne baax na, bu fi nekkuloon mu ñaaw. Ma bàyyi wax nag téléspectateurs yi ne leen émission bi jeex na, kontaan nañ torop. Petit, nga jëlaat lii bu baax, wane ko, di wane ne liñ naan dem jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi, moom firndeel na ko. Dem na taxawal Sénégal ci fànn ba domaine bi nga xamante ne ci la nekk, dóor fa waar comme ni ñu koy waxee, daal di dellusiwaat ci fi nga xam ne moom moo di réewam, bëgg fee samp dara. Ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla jàppale, macha Allah, te musal ko ci cat ngir mu àggale li nga xam ne moom la mbébét, ndax lii satisfaction la te fierté la pour Sénégal. Tey moom lañ leen andiloon ci seen émission Diaspora, di leen wan ne dañuy équilibré.
Nag wane le bon côté ci li nga xam ne moom moo di ñi nekk ci diaspora bi di fa dund. Amoon naa mbégte lool ngir présenter leen émission bi, di leen dig daje altine bi di ñëw. Du ma jeexal te remercier wu ma Neyman Coiffure, Nene Diallo, moom moo ma defaral coiffure bi, 533 14 45. Xam naa Augustin jotu ko gis. Yayi Ndiir moo ma jox tenue bi. Maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp, di remercier toute l'équipe de production nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci émission bi. Petit mi ma jàkkaar lool, Bouba, ki nga xam ne moom moo di Augustin nekk ci réalisation bi, Muntaga, mon ami Papi Mbow, ñoom tam ñu ngi leen di remercier bu baax, ak ki nga xam ne moom moo di Bibi. Bibi, tey fàtte woon naa sa li nga xam ne moom moo di dédicace am bi. Grand remerciement à Fatou La Touf. Merci pour dal bu rafet bi ñu sampaate famille sampaate Latouf ak Sin Wadd, borom ceeb yu neex. Bibi, yaa fi nekk di ma jox ay borom ceeb yu neex, jërëjëf Bibi ak Fifi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dig daje altine bii di ñëw, incha Allah, beneen émission diaspora. Fatou nag, ñu am yaakaar ne dinañ la dalalaat, loo ci nekk rek ñu gunge la ci biir TFM. Kontaan nañ torop ci sa ñëw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, ñu fanaan jàmm ba altine, incha Allah.